Malick assemblée boppam la fa nekkal, nee na ak ay jegeñaaleem.
Waaw, moom moo fekk. Waaw, moo fekk ñun ñuy C'est-à-dire moom moo fekk ñuy jooy ci 50 millions yu ñu jëndee ay oto, ragal koo génnee, ragal koo dawal.
Ñu sukkandikoo ci laas.
El Malick ñëw assumé ko, Sénégalais yëpp yuuxu ndax coono ak rupture yi ñu waxoon ne député warul am oto. Mais Penda Mouramani nee na toggukatu président de la Assemblée nationale, Mouramani nee na moom 1 million lay fayeeku. Xam nga 1 million ñaata kiiwu dialyse la mën a régler? Xam nga 1 million ñaata salaire la? Xam nga 1 million ñaata la ci bourse familiale? 1 million ñaata la ci indemnité volontaire yi nga xam ne service civique ak ñeneen ak ñeneen, Croix-Rouge ak yeneen? 1 million, 1 million laa wax, million moom la Mouramani ne président de l'Assemblée toggukatam, maanaam toggukatam bu yor cunoir yeeg cin yeeg kuddu yeeg affaire yeeg yooyu di ko servir, nee na toggukatam 1 million la Mouramani wax ci Pastef, ci rupture, ci ñoo xam ne nee nañu woon fonds politique warul am. Léegi 4-4 ñu jóge ci 4-4 yi di jooy noppeeguñu. Le président de l'Assemblée nationale, député wu Pastef laa wax, député wu Pastef, xam nga keneen accusé wu ko, jógewul ci biti, député wu Pastef moo génn nañu gabegie. Mais lim ci tànn, li ko yéem moom député Pastef bi mooy, c'est-à-dire 1 million pour togg ka ca waañ wa. Su waañ wi amee 1 million, su waañ wi amee 1 million, ñi ci des lan lañ war a am? Pour un président de l'Assemblée nationale boo xam ne yow Assemblée nationale bi nga ñëw hérité, assemblée boobu mu lañ taxaw nañu muñ leen, lañ taxaw nañu jël leen ay sacrifice ba pare di ñu taxé, di jël ci Sénégalais bu nekk ñaata. Xam nga sànq nee nga ma wàññi, wàññi amul. Penda, li Aïssata Tall Sall wax, la femme, la musóor royale, la femme de l'année là, li mu wax Aïssata Tall Sall ne taxé fépp Sénégalais yi ñu jàpp seen gafaga gi jël lépp. Assemblée nationale lañ doon valider loi boobu. Yow, Sénégalais ñaata lañ jël ci ñoom ci presse bi? Borom café gi sax fàttewuñ ko, Mame Ndiaye Savon sax fàttewuñ ko, bàyyiwuñu kenn. Ba pare yow journaliste bi sax 2 milliards joxuñu la ko. Yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey, say entreprise di tëj, say convention. Ba pare bourse étudiants yi, bërki démb la ñu génn songu université bi ne seen bourse yooyu moo leen yor, waxaguñ leen ba tey lu leer.
Waa RTS ña ngay kaas tamit.
Waa RTS nekk ci situation boobu. Yow ñu ne la président de l'Assemblée nationale bu Pastef, xam nga man bu doon keneen la sax, parce que am na ñu assumé woon yenn yi, bu Pastef ñu ne Mouramani Kaba nee na 1 million mooy waañ bi, ki nekk ci waañ bi. Moom waxul bagage waañ bi, mais dane cuisinier bi, mais waxagul cuisine bi, waxagul waañ bi, toggukat bi la wax, toggukat bi kase, toggukat kase, ingénieur bi génn ESP, ingénieur bi génn fa maîtrisard bi génn FASEG wala bi génn feneen, médecin spécialiste bi manqué, benn neurologue moo am, Idrissa Pouye. Li ma dégg Cheikh Seck wax ko bërki démb, AVC bi ñuy wax ay problème yi am, mu ne la 1 million la Assemblée nationale ci kaw gannaaw député yi, 50 000 oto yu ñuy jooy yoo xam ne ni nit ñi ñemewuñ koo dawal, ñemewuñ koo jox député yi. Ci député si ñoo xam dañu waxoon fonds politique dafa araam, dañu war a jël fonds wu Assemblée nationale, jël fonds wu leneen. Ba pare premier ministre, président parti Pastef dem ba Passy nañu il faut ñu muñ def sacrifice. Moom après mu jógee ci jet privé bi, jabaram def table ba ñu jógee ci meeting bi Petit Palais. Léegi kooku la ñu président Assemblée nationale am, député Pastef am yëkkati ko taxaw nañu suñu président Assemblée nationale bi, ñoom seen président Assemblée nationale 1 million lay fay toggukat, 1 million de francs, c'est-à-dire 1 million de francs lay fay toggukat. Te période bi mu lay wax loolu, yow Penda, jaaykatu gerte yi yaakaaroon ci seen gerte, situation bi ñu nekk bay dem bay fekk ministre bi di ko kocc fi muy distribuer ay matériel am. Pendant ce temps ñu ne la secteur santé am nañ, pendant ce temps ñu ne la am na Sénégalais yoo xam ne invalidé de guerre yi, ñi nga xam ne ni ñoom lañ tuddee les vrais martyrs, ñu ngi ci situation bi. Am benn paawu Pastef, xaw ma seen Baay Fall la, ndax da daan taxaw ci taxaw ne la amul fu mu fanaan. Am na seen benn ba paa boo xam Baay Fallu Sonko lañ ko tuddee, mu ne amul fu mu fanaan. Mouramani Kaba ne 1 million la ñuy fay toggukat. El Malick lan la war toggukat bi? Xam lu mu ko war a toggal? Lu mu ko war a toggal? Xanaa ceebu jamaa wala ceebu or. Ñu ne président de l'Assemblée nationale, bu dee man, bu dee moom cuisinier am la ñuy fay 1 million, waa premier ministre ñaar cuisinier am ñaata lañ ko war a fay? Kon ka nekk présidence ñaata lañ ko war a fay? C'est-à-dire nga wër nga xool grille salariale sénégalais, enseignants yi, nga wax professeurs yi.
Léegi nag ñu ne la président Assemblée nationale, non, lii député bi wax moom, député bi nii, bu dee xawma panel la, bu dee journal la, wala lii dafa war a taxaw ñu teg Sénégalais yi toog waxtaan ci, parce que ñii ñoo nañu woon Macky Sall amul yërmande ci Sénégalais yi, ñii ñoo nañu woon dañu war a jaay avion bi, ñii ñoo nañu woon soxlawuñu palais yi, soxlawuñu institution yi, soxlawuñu naa, ñii ñoo nañu Assemblée nationale soxlawul sax mu war a am li ma session, député warul fayeeku. Ñii ñoo ñu ko waxoon nañu session rek la ñu waroon ñëw ñuy am indemnité. Ñii ñooñu nañu woon député yi waruñu am fonds politique, waruñu am caisse, waruñu am dara. Ñii ñooñu ko waxoon. El Malick Ndiaye mii moo ñëwoon taxaw naan ñu dañuy supprimer ñetti kees yi. Am na vidéo boo xam ne day wër. Moo ñëwoon nañu TER bi dafa cher, moo ñëwoon nañu BRT bi dafa cher, moo ñëwoon nañu seen livre solution. El Malick Ndiaye moom la togg katam, benn togg katam la ñu wax, cuisinier am moom mooy fay ak 1 million, moom la ñu Mouramani Kaba bi wax.
D'accord, mais sànq
Mais El Malick bi moo taxaw ne oto yi dama koy jënd, dama koy assumer.
Yaa ngi cof RTS bi, rapidement nga tëjee foofu.
Non, donc balaa may tëj foofu mooy réforme yi, parce que réforme institution, xam nga président Bassirou Diomaye discours am dafa wax lépp, mais ñaar yi la ci moo ko ci intéresse. Li ma wax mooy fësal ni ñoom daw nañu waxu dette bi amatul, wane ni dañoo juum ci Macky Sall, assumé wu bilan Macky Sall, dañuy def continuité, wan ñu ni dette cachée amul, parce que nangu bu ñu joxe rapport caché yi. Loolu leer na ci discours am bi. Deuxièmement, mu wax ñu ni code électoral bi ak révision bi. Léegi damay wax révision bi mu ne da koy changer ci justice bi. Yooyu mu wax benn amu ci problème Sénégal. Pendant ce temps ñun Sénégalais yi, ñoom dafa am 87 morts, xaw ma 6 yu génn dee, te loi abrogation loi amnistie bi mu ngi fi. Beneen bi mooy la criminalisation de l'homosexuel, ñun bi ñu wootee le 24.
Le 24 janvier.
Le 24 janvier. Parce que criminalisation de l'homosexualité moo leen jox maire yi, moo leen jox député yi. Criminalisation de l'homosexualité moo doon seen engagement première. Moom lañ signaloo woon xalif généraux yi. Moo taxoon Karim génn, moo taxoon ñu woo imam yi, ustaas yi. Le 24 boobu ñun ñu woote. Président Bassirou Diomaye dañoo wax dégg mu wax ay réformes ci trimestre yi. Te dégguñu ko ci mu wax ci. Président Ousmane Sonko aussi, président Pastef, ñoom dañ ci engagé woon, dégguñu leen ñu wax ci. Le 24 boobu nag ñun si la ñu nekk. Beneen bi si topp mooy mënuñu wax réforme justice continuer téye Badara Gadiaga, parce que pen dafa am lu dangereux lu xew ci dëkk bi. Mooy c'est-à-dire justice bi, boo nee da nga koy réformer, boo nee da ngay changer institution yi, Badara Gadiaga téye bracelet, enquête am jeex, nga téye ko, séquestré ko en otage, ne du génn, du wax. Léegi dossier am jeex na, procès amul, non-lieu amul, nga takkal ko bracelet. Lat Diop ba mu génnee ba léegi dossier mu ngi toog këram. Te fan la bosam di mujjee?
Jërëjëf Abou.
Bosu Pape Malick Ndour moom, man comprendre duma lan moo tax Pape Malick Ndour ñu téye ko, teg ko foofu ak bracelet. Mais damay wax ni justice moom, balaa ñu koy réformer, balaa ñuy wax waxu ji code électoral, balaa ñuy wax waxu leneen, il faut que ñu wax ci bracelet yi. Parce que bracelet Badara Gadiaga bi ak dossier Badara Gadiaga bi, foofu ñu xam finalité am. Parce que balaa ñuy réformer justice wala ñu indi leneen, foog ñu def injustice yi ba pare.
Am na solo, Abou Diallo. Bëggoon naa ñu xuus yeneen i point, waaye waxtu bi moo ñu xoj jeex tàkk ba ñu xaabaabal. Maa ngi lay remercier.
Mais maa ngi jaale waale suma mbokku taalibe yëpp, docteur Mbacke Sarr. Bu imam Lamine Sarr. Nekk kenn koo xam ne ni symbole la woon. Ma koy jaale Paal Xalifa bu gaaya ak docteur Abou Dieng. Di ko jaale aussi imam Jabel Koyta. Di ko jaale communauté musulmane. Mu nekk une grande perte. Un cardiologue, comme li Serigne Cheikh waxoon ne réussite l'islam mooy ingénieur bi, médecin bi di ñu jiite ci mosquée bi. Moo doon liggéey école Seydi Hadji Malick. Ma koy jaale ñëpp nag, mu nekk une perte bu affecté ñëpp. Beneen bi ni ma ibbeewulee woon rek, nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Laye mi nga xam ne moo ñu uuf ak keroog dalal gim ñu dalal, taranga yim ñu defal. Nuyu bu baax Serigne Thierno Amadou Tidiane Ba bu dancal Daaka bi ak bu Madina Gounass nekk fii bopp, ñu defal ko ziar barki démb. Di nuyu communauté dencal bi yëpp, Cheikh Oumar Anne, kii waa Thierno Siraji Anne ak Siraji Agne, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, tey ñaanal Cheikh Ahmad Tidiane Ba Yàlla yàggal ko fi, saxal ko fi. Di ñaanal nag bu baax a baax Serigne Moustapha Al Amin, di ñaanal Mouhamadou Fata Sarr, di woo ñëpp nag ci le 13, muy suñu fête bi ñuy am fële stade, parce que foofu dañuy zikr sargal tari sëñ Abdou Al Amin ci woote xadara populaire boobu. Te Mouhamadou Fata Sarr porté drapeau bi ba léegi wàccul. Donc loolu ñu ngi ciy woo ñëpp nag, muy date boo xam ne du Fata Sarr, mais sëñ Abdou Al Amin moo ko dénkoon mission. Donc mu nekk le 13. 13 boobu nag, comme Pape Ngagne ñi mu ko daan defee, ni ko ñëpp doon defee, di wax état du Sénégal nag, date la boo xam ne dafa bokk ci calendrier spirituel u Sénégal. Du pour Fata Sarr, parce que adduna ñoo fay daje, adduna ñoo fay daje, muy bokk ci luy jaay diplomatie religieuse u Sénégal.
Donc ma ciy woon ak état du Sénégal. Ñu def ci li leen war. Bu ngeen ci deful li leen war, sëñ Abdou garantir woon na Fata dina ci def li ko war ci barkeem. Waaye nag dafa nekk loo xam dafay jaayaale taaru Sénégal. May woo nag communauté musulman yi, taalibe yi, ñëpp ñu ñëw ànd dooleel ab naaw ak Fata Sarr ci le 13 bi.
Am na solo, jërëjëf Abou Diallo. Tey moo nekkoon suñu gan ci bi lépp jotaay di seen plateau bu jiitu ci at bu bees bi. Di leen bamtuwaat rek suñu ay vœux, atub naataange, xéewal ak succès, mais également di leen wax ni ngeen rester scotché sur Sénégal 7 TV, ndax at bi moom incha Allah fas nañ leen ci gën a gunge ci lu ñeel ci wàllu programme, ay plateau yu yanc, ay invité de marque, mais également suñuy chroniqueurs yi ak yu ni mel, lépp rek pour votre plaisir. Saa su ne rek l'actualité en temps réel moom moo ñuy animé, moo ñu jiital. Ba tax rek fu mu nekk dañ koy jiital.
Karim war nañ fi def ay ndog.
Non, yaa Karim, da ngeen di ñëw, da ngeen di ñëw. Donc maa ngi remercier tuuti mi nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.